Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ahlan wa marhaban bikum. Vous êtes sur TikTok. Yéen a ngi seen chaîne At-Taqwa TV. Kon mbokk yi, xam naa ci lu gaaw ñu amal fi benn live boo xamante dañuy continuer thème bi nga xamante moom lañ nekkoon sànq. Thème boobu mooy ban? Mooy lan moo tax sénégalais yi topp ñu alxuraan ak sunna, te pourtant ñu ci bari xam nañ ne dëgg la. Ma ne woon ñaari mbir moo koy waral. Ñaari mbir yi koy waral mooy benn bi topp sa bànneexi bakkan, mooy shahwa. Ñaareel bi mooy topp ay lënt-lënt, mooy subahaat. Yii nii ñoom ñooy waral ñàkk a topp alxuraan, ñàkk a topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar yooyu nag dafa am yoo xamante ni moom moo koy jur. Kon boobu yu muy jur yooyu noonu waxoon nañ ci yu bari tey ci suba. Waxoon nañ ci benn lu mel ni topp tarixa. Nekk ci tarixa day tax doo topp alxuraan, doo topp sunna. C'est parce que tarixa yi dañoo wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna, ndax ñoom tasawuf lañ doon dund, te tasawuf bokkut ak alxuraan, bokkut ak sunna. Dañuy résumé rek. Waxoon nañ tamit ne ñàkk firi alxuraanul karim, loolu day tax doo topp alxuraan, doo topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax nit ki lu mu réere mënu koo topp. Lu mu réere, yow nga réere alxuraan, réere sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, day tax doo ko topp. Naka noonu ñàkk a jàng itam day tax doo topp alxuraan, doo topp sunna. Loo xamul doo ko jàng, xamoo ba pare tari, loolu mënta ne. Waxaatoon nañ tamit ne lu mel ni yëkkati sa mbind sëriñ wala sa waxu sëriñ tollale ko alxuraan tamit day tax doo topp alxuraan, doo topp sunna. Da ngay jàpp ne alxuraan am na lu ko gën a foor wala am na lu mu tollool. Waxaatoon nañ tamit ne naka noonu mooy mbooloo, jàpp ne affaire yi mbooloo la, fu mbooloo ma nekk, loolu day tax doo topp alxuraan, doo topp sunna, ndax yàlla moo ne walaakinna akthara nnaasi laa yaalamuun, laa yaqiluun, laa yahtadun. Gisoo, li ëpp ci nit ñi xamuñu, jànguñu, dañoo réer. Gis nga ko. Kon mbir yi bu fekkee ne foofu ngay nattee mbooloo, doo topp alxuraan, doo topp sunna, ndax yàlla subhaanahu wa taala li muy wax naan wa qalilun min ibaadiya shakur, lu néew ci sama jaam yi ñoo may sant. Kon gis nga ko, moo lay won ne mbir yi nekkul ci mbooloo. Moo tax waxoon nañ leen tamit ne leen mbooloo dëgg buñ ko waxee mooy maa waafaxal xaq walaw kunta waxdak. Mbooloo mooy ña dëppook dëgg, donte kenn la, donte kenn la, yow yaay mbooloo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yàlla lan la wax ci alxuraan? Inna ibrahima kaana ummatan waxida. Allahu akbar. Yonent yàlla Ibrahim kase la yàlla wax ne inna Ibrahima kaana umma. Gisoo, umma la ko tuddee, mbooloo, ne ko moom mbooloo la. Kon lan moo ko waraloon? Moom dafa amoon tawxiid, wéetal yàlla, toppoon alxuraan, toppoon sunnaam mi ngokk. Waxoon nañ tamit ne li tax sénégalais yi topp ñu alxuraan mooy dafa am ñoo xamante ne seen sëriñ si dañ leen wax ne leen fu yoo leen fekkee fu ñuy firi alxuraan na ngeen sol dàll weñ daw. Kooku moo la nar a yóbbu ci toroxtaange ak ci toskore, ndax alxuraan fa la texe nekk. Mi ngoog. Léegi nag ñu ñëwaat, waxoon nañ tamit ne boo toppee lu mel ni jigéen mën naa tax nga bañ a topp alxuraan, topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Indi woon nañ ci ay misaal lu mel ni ñi nga xamante ne xam nañ liy dëgg, xam nañ ne yàlla ñeenti soxna la yem la wax jullit yem ko, Waaye ñuy romb lu ëpp loolu, naka noonu tamit ñuy jalgati sharia. Loolu tam day tax doo topp alxuraan, doo topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que sa bànneexi bakkan nga topp. Bokkaat na ci tamit li tax doo topp alxuraan, doo topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ragal a wéet. Wallahi alazim, sunna ku koy dund di nga tumuraanke, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon: badal islaamu gariba wa sa yaudu gariba kama bada fa tuuba lil ghuraba. Waxul tuuba bii de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lislaam dafa tàmbalee tumurànke, mu ne tamit dina dellu ci tumurànke boobu noonu. Mu ne nag tumurànke texe ñeel na ñi nga xamante ñooy tumurànke ànd ak moom. Kon boo ragalee tumurànke, xamal ne doo topp alxuraan, doo topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax xoola ci Sénégal, booy dund alxuraan, booy dund sunna, naka lañ lay def? Dañ lay diaboliser. Léeg-léeg ñu wutal la ay tur yoo xam ne wutaloo ko sa bopp, naan la wahhabite, extrémiste, islamiste, salafiste. Xoola loolu lépp nag, am na tur yoo xamante tur yu baax la, mais dañ ciy jublu pour ñaawal la. Lu mel ni wahab, baatu wahabiste, al wahab ci turu yàlla yi la bokk. Ku dem ci 99 nom d'Allah yi, da nga ko ciy fekk ci turu yàlla yi, da nga koy fekk foofu yàlla tudd ko al wahab. Léegi ñoom ñu bëgg la diaboliser ba tuddee la wahabit, turu yàlla boobu noonu. Allahu akbar. Gis nga ko naka noonu tamit, wala ñu tuddee la salafiste, bëggoon la diaboliser. Te baatu salafiya moom mooy ñi topp ci li mag ñu baax ñi nekkoon. Mag ñu baax ñi nag ña nga déparé ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaabaam yi. Salaf moom mooy loo xam koo xam ne moo la jiitu. Am na salafu saalex, am na salafu taalex. Am na nit ñoo xam ne ñoo la jiitu ñu baax, ñoom la ñuy wax salafu saalex. Ñi nga xamante ni ñoo la jiitu ci lu bon mooy salafu taalex, mooy comme ñu mel ni ñu toppul woon alxuraan, toppul woon sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo xam ku mënti doon, bokkoo ci salafu saalex. Waaw, gis nga ko. Kon boo ragalee tumurànke, doo topp alxuraan, doo topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax yàlla mi ngi nettali ci alxuraan: wa ida marru bihim yataxaamadun. Nee na boo leen rombee ñu lay yéjji, yataxaamadun. Loolu moo ngi ko doon wax saxaaba yi. Kon ndekete loolu yàgg na ci ku topp alxuraan, topp sunna, ñu lay jéem a diaboliser ak tamit naan xool ko rek, xoolal tubayam bu cëkk bi, xoolal ñii dafa mel ni amuñu ay yére, xoolal ñii dafa mel ni nangam, dafa mel ni nangam. Yooyu yëpp boo ragalee wéet, wallahi doo dund alxuraan, doo dund sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax da ngay nekk ci koñ, daanaka yow kase cundum, wala léeg-léeg man ñi ma ci gën a yërëm sax mooy ñi nekk ci dëkk yi, ci village yi, nga xamante ni da ngay jokkoo ak benn mbokk mu ne la village bi ma nekk de man rek maa fay dund sunna. Allahu akbar. Sadaqa rasuluhul karim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na dëgg. Fa tuuba lil ghuraba, texe ñeel na ñi nga xamante ni ñuy tumuraanke ànd ak lislaam. Mi ngoog. Kon ku ragal wéet doo topp alxuraan, doo topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku yegg ku ragal tamit nit ñi wax ci yow, doo topp alxuraan, doo topp sunna. Ku ragal tamit wuuteeg nit ñi, doo topp alxuraan, doo topp sunna. Parce que sénégalais yi xamuñu alxuraan, xamuñu sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina ay sunna. Tey comme ni ma ko waxee woon, bari na ci ay sunna yoo xamante ni sénégalais yi dañ ko gàddaay, xamuñu ko sax, xamuñu ko. Bari na. Xoolal rek boo duggee ci oto, ñaata nit ngay gis ñu dugg wax bismillah, wax ñaan bi nga xamante moom la ñuy tari sooy dugg ci oto? Lu néew. Naka noonu tamit buy taw, pourtant Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal na ci ñaan, ñaata nit ñoo ko mokkal? Ñu néew. Buy dënnu, buy ngelaw, yooyu yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ci ay ñaan, mais ñaata nit ñoo ko xam? Ñu néew. Lan la ñu gën a xam mooy seen waxu sëriñ si lañ gën a xam. Am na ñoo xamante ne boo leen laajee sëriñ bi lan la jàngale fii ak lu mu mënti doon, dinañ ko xam. Te fekk ne yow loolu boo duggee bàmmeel kenn du la ko laaj, loolu kenn du la ko laaj. Nekkul farata nga mokkal ko. Li nekk farata nga mokkal ko mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi mu jàngale ak yàlla subhanahu wa taala. Kon koo xamante dangaa ragal wuuteeg nit ñi, doo topp alxuraan, Doo topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngoog. Beneen bi mooy képp koo xamante ni tamit dangaa bëgg lu neex nit ñi, doo mës a topp alxuraan, doo mës a topp sunna. Ndax li waykat bi di waxoon rek ne ngërmande nit ñi loolu kenn mënu koo dab, waaye ngërmande Yàlla subhanahu wa taala la nit mën a dab. Kan moo mën a dajale ngërmande mboolem nit ñi? Loolu mënta am. Mboolem nit ñi kontaan ci yow, loolu mënta am. Waaye dàkk ngërmande Yàlla subhanahu wa taala moom moo ëpp solo. Kon boo bëggee yow ku nekk kontaan ci yow comme Alioune Sall, Alioune Sall ak ay genre googu noonu nga xamante ne ñoom daal bëgg nañ kenn du mer. Su boobaa yow doo topp alxuraan, doo topp sunna, foog nga jéng, foog nga jéng, parce que Yàlla subhanahu wa taala alaa ya'lamu man xalaq wa huwa latiful xabir. Yàlla moo sàkk doomu aadama yi, moo leen gën a xam. Moom moo tax alxuraan bu waxee force mu laal doomu aadama yi. Léegi yow nga ne yow alxuraan foog mu laal doomu aadama yi, te yow nga ne di nga firi alxuraan te doo laal nit ñi. Su boobaa kon yow xamal ne doo topp alxuraan, doo topp sunna, ndax alxuraan ku ko firi dëggantaan di nga laal nitu tarixa yi, parce que ñi ngi ci bokkaale Yàlla, ñi ngi ci ay bidaa, ñi ngi ci jikko yu ñaaw yi, jëf yu ñaaw yi, te alxuraan loolu la ñëw di traité. Ñetti mbir yi la alxuraan ñëw di traité. Alxuraan dafa ñëw di traité nit ñi bàyyi bokkaale Yàlla, wéetal Yàlla benn. Alxuraan dafa ñëw di traité nit ñi topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alxuraan dafa ñëw traité nit ñi ñu bàyyi jikko yu ñaaw yi. Gis nga ko. Kon ñetti mbir yii nii la alxuraan ñëw di traité. Léegi nag yow bu fekkee da nga ne da ngay bëgg a wax alxuraan, da ngay bëgg a dund alxuraan ak sunna, te yow kenn du mer ci yow. Nit ñi bu ñu amee seen cérémonie bidaa yi nii comme yi xew nii ci jamono ji, yow nga ne yow da ngay maslaa ak ñoom, su boobaa nga bëgg ñoom ñu kontaan, su boobaa doo dund alxuraan, doo dund sunna, parce que al wala wal bara loolu dafa bokk ci lislaam, mooy péetewoog nit ak denc nit. Loolu nag sénégalais yu bari xamuñu ko, moom la ñuy wax al walaa wal bara. Ku dem ci sóoratu tawba, Yàlla ma ngi ko fay nettali di wane ne jullit da nga war a féetewoog jullit yi, féetewoog sunnit yi, féetewoog ñu topp ak alxuraan, féetewoog ñu topp sunna. Jullit da nga war a deñ ba set wecc ci koo xam ne day def bidaa, dañ ba set wecc koo xamante ne day def sirk, dañ ba set ba wecc koo xamante ne moom dafa xuus ci mooy Yàlla. Gis nga ko, loolu la ñuy wax al walaa wal bara. Yàlla mi ngi koy wax ci suuratu tawba, mu ne laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir. Allahu akbar. Mu ne doo fekk mukk nit ñoo xamante dañoo gëm Yàlla, gëm bés bu mujj ba. Laa tajidu qawman, mu ne doo fekk ay nit mukk yuminuuna billahi, ñu gëm Yàlla, maaleykum salaam, wal yawmil axir, ak bés bu mujj bi, yuwaadduuna, ñuy ànd ak man xaadallaaha, koo xamante ni dafa noonoo Yàlla. Gisoo kon al walaa wal bara loolu ci lislaam la bokk, mooy féetewoo ak deñ ba set wecc. Nit ki bu fekkee day feete cérémonie boo xamante ni bokkul ci lislaam, bokkaale Yàlla la, da ngay deñ ba set wecc ci loolu. Naka noonu tamit bu fekkee day feete cérémonie boo xamante ni day bidaa, da ngay deñ ba set wecc ci loolu, mu xam ne yow faroo ci lii, àndoo ci lii, bëggoo ko. Bul ko wan ne ko man sama yoon nekku ci, wala nangam wala nangam, di muwaala di ànd ak moom, déedéet, doo ko def. Da ngay deñ ba set wecc, wane sa position, ndax loolu dafa bokk ci lislaam. Te loolu moom mooy tax nga am xalaawatal imaan, mooy caf kay ngëm Yàlla. Alxubbu fillah wal bu'du fillah, bëgg te Yàlla tax, bañ te Yàlla tax. Loolu dafa bokk ci jullit bi. Boo gisee bidaa nga bañ ko, boo gisee bokkaale nga bañ ko, boo gisee lu bon nga bañ ko, boo gisee tawxiid, ku am tawxiid nga bëgg ko, boo gisee kuy def sunna di wax sunna nga bëgg ko, boo gisee ku nekk ci jikko yu rafet yi nga bëgg ko. Loolu moom mooy tax ñu xam ne yow am nga caf kay ngëm Yàlla, caf kay ngëm Yàlla. Mi ngoog, da ngay bëgg Li Yàlla bëgg bañ, li Yàlla bañ bëgg, li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg bañ, li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ.
Ñëwagul. Allo.
Mi ngoog foofu ngay ñëw.
Waaw Maysa.
Kon mbokk yi, xam naa dañoo xaw a jàpp, mais lii lañ bëggoon a dolli ci thème bi nga xamante ni moom lañ doon wax.
Yaa ngi woote nga pour añ bi? Yaa ngi ci yoon bi di ñëw?
Obstacle yi nga xamante moom mooy tax nit ki du topp Alxuraan, topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bari na comme niñ ko limee woon.
Ah, nee na mu ngi ñëw de.
Liñ ci jiitaloon moom mooy que ne nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo fondé tarixa yi, ñoom ñoo dox seen digganteeg Alxuraan, dox seen digganteeg sunna.
Mu ko yàgg daa waxoon du yàgg.
C'est parce que dañ fay ñëw indi fi lu bees muy tasawuf.
Su mbay moom dem na.
Tasawuf de xam nañ ka ko sos, waxoon nañ ko muy Junaydi.
Mbay dem na. Mbay lu tax mu dem?
Jabar jee ko woon ne bàyyi.
Junaydi moom moo ko sos.
Ah.
Mi ngoog ñoom au lieu que ñu ñëw fekk Yonent bi sallallahu
Jabar jee ko woon ne bàyyi.
Mbay fu mu dëkk actuellement?
alayhi wasallam la mu fi indi ñu topp ko, waaye ñu ñëw fekk benn waaye bu ñuy wax Junaydi ñu topp ko.
Ah, moo ko.
Mi ngoog looloo waral taqalikoo gi am fii ci réew mi.
Mbay mu doon toog añ bi.
Mi ngoog salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Balaa soxna si xoolee daa jàdd dem si keneen ki.
Di leen ziar.
Non, noo ko ne maa ngi ci man gars yi dañoo am ay soxna te waruñu ko am quoi.
Gabriel, xaaral ma xool Gabriel lan lay wax.
Loolu amul sens.
Gabriel, bismillah.
Yow gis nga sa yoon la muy foog sa yoon
Waaw,
sa yoon nekk.
Nday
Allusion.
Sa bunu nday nga dimbale ñu, kenn tabutewu la ngay ñaf sa.
Gabriel.
Sa yoon bi mu nekk li ñuy xool muy xool.
Waaw.
Yow li ngay def def ko mu jeex.
Xam nga li nga def lan la.
Voilà, c'est tout. Li ngay def def ko.
Gabriel yee daj yi xam naa moo saf, moo tax dóor marto rek. Temps yi nag gis naa temps yi
Ñu xool li ba teg li baax na de.
waa Bawol ñi ngi gën a jëfru fi mu nekk nii
Non, sant moom macha Allah.
Loolu baax.
di loolu.
Constipation dafa sonal quoi.
Bu naree bari daa seen biir bi
Wéetal Yàlla, laa ilaha illallah. Xaaral ma jël wéetal Yàlla.
Tëli bi moom wér na de.
Ah.
Ngay ñëw.
Tëli bi dafa wéet amul.
Wéetal Yàlla, bismillah.
Tëli bi moom daa wéet moom, y a pas de wéet.
Tey ñëpp ngi si fet.
Waaw.
Fet force la. Man nag source économique buy yokkut man moo ma jaaxal. Dëkk yi.
Wéetal Yàlla.
Ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk mi, naka mu?
Ah, sawtu bi xàmme naa ko de, macha Allah.
Waaw. Naka mu?
Cheikh Ali.
Waaw.
Xayaakumullah, maa ngi lay ziyaare.
Waaw, naka mu? Ñu ngi dolli siyaar nawet tey.
Alhamdulilah, naka jàngale bi?
Waaw, ñu ngi ci kawam, alhamdulilah.
Alhamdulilah, macha Allah, bismillah, fadal.
Waaw, alhamdulilah. Waaw, noonu la de, noonu la de. Affaire yi moom mooy leeral yo dëggu Yàlla gi rek.
Saxe.
Ndax waaw, moom lañ fi am daal. Waaw, na Yàlla nee na wa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yàlla bindul nit ak jinne lu dul pour ñu jaamu ko.
Saxe.
Waaw, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Yàlla nee na soxloo ma dara, soxloo ma ngeen wërsëgal ma, soxloo ma tamit ngeen kii ma. Wa ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu
An yut'imun.
an yut'imun, soxloo ma tamit ngeen dundal ma wala ngeen, waaw. Kon li ñu si Yàlla lim soxla si jaam ñi mooy jaamu kese kese kese, te bokk na si jaamu Yàlla mooy dëggal leeru Yàlla gi. Kon nit ñi li ñu war a xam mooy leeru Yàlla gi ñuy dëggal jaamu Yàlla la ba pare.
Dëgg la.
Xooluñ ci ba xam am na ku dégg topp, ku dégg topp de loolu buñ ko ci amee baax na, mais buñ ko ci amul ñun suñu wargol dafay wàcc. Mooy lan? Mooy leeral dëggu Yàlla gi te Yàlla rek tax. Ndax jaamu Yàlla la.
Dëgg la.
Waaw, wala Yàlla moo ni wa man ahsanu qawla mimman daa ila Allahi wa amila saliha. Kan moo gën rafet ay jëf ki nga xam ne day leeral dëggu Yàlla gi, day woote ci yoonu Yàlla, di wax ci yoonu Yàlla, di wax te Yàlla rek a tax, ba pare di jëf-jëf rafet.
Saxe.
Kon lii déjà jaamu Yàlla la. Nit ñi foog ñu xam loolu.
Macha Allah.
Waaw, foog ñu xam ni lii ñuy def nii jaamu Yàlla la. Buñ ci kenn wuyul, même buñ ci amul benn nit, mais ëllëg ñu taxaw suñu kanamu boroom rek mu laaj ñu lan, ndax lan ngeen mës a defal sama diine ji. Nga Yàlla, ñun kat mosoon nañ taxaw wooteel la te Yàlla rek a tax.
Dëgg la.
Loolu ak jaamu Yàlla moo tax ku ñu ko nar a tere mooy dafa mel ne ñu ne bul julli wala bul woor. Waaw, ndax ni julli ak woor waree, donte yooyu ay ponk islam la, mais tamit woote ci yoon Yàlla noonu la waree.
Dëgg la.
Yàlla moo ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar.
Macha Allah.
Waaw, yéen a gën ci xeet yi ni génnee ci nit ñi, da ngeen di digle lu baax, di tere lu bon. Te loolu bi su demee ba amul rek, bu amatul rek, nañ ne nañu xaar lu ne ci façon musiba bu ne nañ ko xaar suñ kaw, surtout ñi nga xam ne ay jullit lañ.
Saxe.
Loolu moo daloon waa banu Israël, ndax dañoo dem bi benn instant daawuñu diggante lu bon di terante, daaw lu diggante lu baax di terante lu bon.
Dëgg la.
Waaw, dañ doon wax noppi rek, comme ni ñu wax fii Sénégal, maandul maandul ci mënu ñoom.
Saxe.
Maandul mooy nit ki même boo ko fekkee muy def na ko su lu noonu, bu ko wax dara, bàyyi ko, surtout nag ci diine ji.
Dëgg la.
Te diine Yàlla ji nag moom, Yàllaa ko moom, Yàllaa ko moom, diine Yàlla la. Yonente alayhi salaatu wasalaam, yonente alayhi salaatu wasalaam sax sañu cee def loo xam ni amu ci ndigalu Yàlla.
Dëgg la.
Waxuma la nag ay ñun ñi nga xam ni dañoo wax rek pour ñu ñëw topp. Parce que kon diine ji topp la, na ngay topp.
Saxe.
Waaw, diine ji ni ko Ibnu Mas'ud waxee, ittabi'u wala tabtadi'u qad kufiitum. Waaw, Ibnu Mas'ud doon wax ni topp leen, waaw, te bu leen sos, roy leen te bu leen sos, fege feef nañ leen, c'est-à-dire motal nañ leen lépp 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 lépp, diine jëpp motal nañ ko, amul dara looy ñëw di sosal sa bopp, parce que lépp loo sos rek réer la, te lépp loo sos rek da nga am loo bàyyi ca wet ga.
Allahu. Dëgg la. Aleykum. Ndeysaan. Saxe. Dëgg.
Mooy lan? Mooy sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, parce que moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam matal na dina ji te jottali na lépp, amul dara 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 lu ñuy yóbbu ci bu ñuy teg ci yoonu
Saxe. Dëgg la.
aljana lul ni jottali ne ko. Amul dara loo xam ne daf ñuy moytu ko la safara lul Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere nañu ko, leeral nañu ko. Kon yaakaar naa diine ji mat na sëkk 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 na ko Yàlla bëgge woon.
Saxe. Saxe.
Waaw, ba mu seede ko ni diine ji mat na sëkk. Kon yaakaar naa lu mat moom, yaakaar naa leneen loo ci dolli rek, surtout ku toll na Yàlla nag ni mat na, ku toll na, parce que kii wax ni mat na du buñ fàtte nu bindeef de, Yàlla la, Yàlla moo ni diine ji mat na.
Dëgg la.
Yàlla moo ni diine. Parfois nag boo leen waxee ñu naan la Yàlla dafa am ay mayek wala Yàlla da ngeen yaakaar ne Yàlla noppiwul, Yàlla noppiwul de, mais noppi na ci diine islam ji, noppi na ci ndax moo ko wax.
Dëgg la.
Moo noppiwul ndax mi ngi def ba léegi, parce que yasaluhu man fi samawati al ard kulla yawmin huwa fi sha'n, loolu Yàlla wax. Waaw, ñekk suuf yëpp dañ ko soxla te chaque jour mi ngi ci ay mbiram, kon Yàlla noppiwul.
Dëgg la. Saxe. Macha Allah. Cheikh Ali. Am na solo.
Donc ci ndigalu Yàlla la amee ak ci waaw. Subhanaka wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullah xayran. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Souleymane. Wala dus.
Souleymane, waaw, ñu ngi ziar.
Bismillah, delloo ziar Cheikh Souleymane.
Lépp jàmm.
Alhamdulillah.
Lay kontaane bu baax a baax waay.
Waaw, ñu ngi gën a kontaan Cheikh bi.
Lay topp YouTube lay topp, dama dugg TikTok nii dama gis yaa ngi live.
Ah, YouTube wax nga dëgg sax, dëgg la.
Yéen a ma génnee de wallaay.
Macha Allah, c'est bien, am na solo.
Yow ñoom Alpha, ñoom Yunus.
Dëgg la, macha Allah, dëgg la.
Leen kontaane wallaay.
Lii nag mooy metti gars yi nag. Gars yi di rocceeku mooy metti gars yi.
Mbaadu. Man de soo waxoon dara ci gaay rek damay mer.
Da ngay wax dëgg la, noonu la ñëpp ci jaar.
Mais ay dem parce que kanam rek boo continuer di dellu da nga dem ba xam ba dëgg ji féete.
Loolu la de, moom kay boo bañee ñëw moom bul déglu.
Mbaadu.
Waaye boo dégloo rek ñëw moom.
Laa yu sax jàng wallaay, laa yu sax jàng mën ngaa bañ a jàng sax, mais dëgg dafa neex a dégg.
Dëgg la de, vraiment laa ñu sax jàng de, xel mu sell la de.
Man dama naan nii, man damay gis saa ma ne lii pourtant amul woon.
Dëgg la.
Tarixa yi amul woon.
Texe amul woon de.
Tarixa amul woon.
Amul woon kay.
Wala man ma digga ma ne lii ma du sax 200 ans bu fi newuloon kon ñëpp jàmm lañu ne. Mooy tere ne si jàmm.
Ndeysaan, dëgg vraiment dëgg la de.
Wallaay mooy tere ne si jàmm, bu fi newuloon ñëpp benn lañu nekk.
Saxeex, loolu dëgg la de ñoom.
Te léegi yow soo faree fee ma far fii, maa yow duñ jubóo.
Dëgg la.
Boo waxee dara moom sëriñ rek maa yow dañuy maanaam ba faw, te loolu mooy loolu.
Moo tax gisoo ñoom dañuy mbëkkante rek. Seen gàmm yeeg seen affaire yi dañuy sànnante ay trac rek.
Wallaay. Te booy seetaan seen vidéo dama koy xam, boo waxee dara lu ndaw rek kay attaqué. Boo waxee dara ci sëriñ bi rek, taalibu Tijaan moo waxee dara sëriñ Tuubaa rek, lu ndaw rek gay dal sa kaw.
Dëgg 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 la saxeex.
Bu defee nga xam ne ñii nii bokkuñu, ñii bokkuñu. Wallaay bokkuñu.
Yal nañu Yàlla musal ci réer.
Amiin. Man moom yéen ma dini moom.
Barakallah fiik. Yal na Yàlla saxal la, saxal ñu.
Amiin.
Ko xam naa ñu yëkkati jotaay bi.
Waaw, merci.
Wala salaamaaleykum Cheikh Ali.
Jërëjëf.
Waaw.
Waa après yow ñu déggante, ñu yëkkati jotaay bi.
Waaw, incha allah.
Man maa wàccee ma tablette la.
Waaw. Waaw, subhanallah.
Waaw.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi.
Wàccee ma tablette.
Baax na, barakallah fiikum.
Jërëjëf.